Mbokk yi fi teew yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen balu àq, di leen baal àq itam ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu àndoon noonu ñëpp. Te doonte liggéey bu baax la itam, liggéey bu metti la, ndax kenn ku nekk yaa ngi xëy di gont ngir bëgg rek mu jag. Waaye loolu lépp nag, di leen ko nuyu ci turu Sëriñ Cheikh Khadim mi nga xam ne moom lañ doon liggéeyal, di ñaan Yàlla, Yàlla gën ko yàggal ci sunu kanam, Yàlla may ko kàttan ak wér ba mu gën a mën a liggéeyal ak Cheikh Ibrahim ci toolub Sëriñ Touba. Di leen jot liwaale itam cant ak ngërëm ci ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi yépp. Te yaakaar naa ne suñu tuddee Sëriñ Ousmane mi ak Mamadou Cissé mi, dinañ yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne àndoon nañ ci liggéey bi, du jar di ko lim. Di wone ne xanaa balaa dara jàll rek, ñuy fàttaliku Sëriñ Saalixu mi nga xam ne naga ni si daaw lii biñ koy def, ñu ngi ko def ci ndigalam, te Yàlla dogal lim dogal ci moom tey jii. Ñu ñaan Yàlla sunu Boroom mu fajal, mu fayal nu ko, te lépp lu mu liggéeyoon ci toolu way juróom bi Sëriñ Touba, sunu Boroom defal ko ca lu kawe njort, te xéewalam yooye walangaan ba agsi ci ñun ñu fi des. Di jéggulu ci bokk yi nga xam ne nañu baaxoo woone xamee jataay ba nga xam ne moom lañ daan def ci kër sëriñ bi, waxtu woo xamee ne ñi nga xam ne ñoom la fi président yebal agsi nañu, ñu tudd tuuri ñi nga xam ne ñoo fi teew ñépp, ci ay bokk, ci ay parti politique, ci ay boroomi daraja yoo xam ne yi bis bi rek leen tax a jóg. Waaye li wala fi faral di wax naan weewu gar dafa dëgg wow janaab, loolu bu ñu ko waxee mooy mbir day rëy rëy ba nga defee ne dara gënu koo rëy, lu ko gën a rëy ñëw tegu ci kawam, nga fàtte loola. Loolu moo tax dikkuk Sëriñ Mouhamadul Amin Baara ci bis bi doon loo xam ne nañu ko baaxoo doxalee ak aada je nam daan doxe, lu ca baree bari du mën a doxe noonee. Loolu nag moo tax ba ña nga xam ne tàmm woon nañu dégge noone wala ñu di ko gisa noone, ñu di leen jéggulu ci anam googee, te yaakaar naa ne danañ ànd ak nun ca loole, ndax la ko sabab lu ma ne sa dégg la, lu ma ne sa nangu la. Di ñaan Yàlla rek mu may nu fekkewaat ko déwén yu baree bari, te di seede nag ne mbooleem yi nga xam ne ci ay service wax nañ ko fi, kenn ku nekk wone la mu def, nangu na ne loolee noonu la demee. Bu fekkoon ne lettre bu ñu bind la, mën nañ koo signé ne loolu am na. Loolu moom day feddali rek lan waxoon démb ci kanam sëriñ bi, xam ne mbooleem li nga xam ne sàkk woon nañ ko, bëgg woon nañ mu tëddee noone, la ci ëpp lépp mel na noonu, ndax la ca melut noonu amul solo lool. Daanaka mën nañ ko, mën naa bañ a feeñ, xanaa rek junj ko bañ xaw koo xam, boo liggéey mu bañ leen a dal ñoom. Loola daal moom daanaka téléphone bi daal moo bari loo xam ne am na gàllankoor, waaye nag la muy gàllankooru gàllankooru xëy na mënoon naa gën a metti loola. Waaye itam ñoom it ñu gën ko bàyyi xel bu ëllëgee nii ñeneen ñi def ñëpp, nga xam ne am na ci ñoo xam ne sax jàpp nañ ne weesu nañu lañ séentu woon ci ñoom. Ku mel ne Balla Diag mi doon wax léegi ci Senelec, mën naa cee joxe misaal. Lanu bindoon ne lii la nu bëgg, dem nañ ba yokk ca lu ëpp loola. Kon kooku itam ab royukaay lay doon ca wet googa, te am na ñeneen ñu ne mel. Kon ku li nga xam ne moo ci manqué amul solo, waaye rek mu nekk jàngukaay boo xam ne ëllëg yow itam da nga gën a góorgóorlu, ndax li ñuy def, ki ñu koy defal jar na ko, waaye réew mi yépp lañ koy defal. Ndax Sëriñ Touba bi nga xamee ne mi ngi dem ci géej gi, dénk borom Daarul Moxti ginnaawam, bi mu dellusee mu dajeeg moom ñuy màggal bis boobee. Xam nga dañuy faral di wax ci woote bi ne dañ koy defee Daarul Moxti, waaye murit yépp ko bokk. Loolee nag mën nañ leen koo gën a firil tey ji. Dañuy faral di wax ne jullit yépp ko bokk, loolu it mën nañ leen koo gën a firil tey ji, ndax màggal gi dafa mel ne dafa am mber ma lool ci nii nga xamee ne nii la Sëriñ Mouhamadul Amin Baara ñëwee ci màggal gi ren. Kon loolu war naa mën a génne yu baree bari. Moo tax Ci biir weeru Saxbaan boobu ma wax ci la ma ci waxoon démb. Waaye mbégte mi Sëriñ Fadilu doon wut ci bis bii ne nañ ko ciy def, mbégte moomee Sëriñ Touba da koo njëkkoon a bind ba noppi. Mën nañ ko wane tey jii mu doon loo xam ne xam nañ ne moom la Sëriñ Fallu sukkandikoo ba wax loolu. Ndax Sëriñ Touba dafa jàkkaarloog sunu boroom, wax ko ne ko: "Wa bashiril muslimina wal muslimaati bi liqaa'i wa ru'yati wa samxi rujuuxi ila daari salaam wa Tuuba xaajalan." Sunu boroom, maa ngi lay ñaan na nga bégal jullit yépp, moo xam bu góor la, moo xam bu jigéen la, ci daje goo xam ne dañ ko dajewaat ak man ci lu gaaw ginnaaw bi ma tubaab bi génnee, wala buñ koo xam ne dajewut ak man waaye gis na, wala mu boole gis ma ak dajeeg man, gis ma, dégg ne dellu si naa Daaru Salaam ak Tuuba, dégg ga rek na ci kooku am mbégte. Ni nga xamee ne ki ma gis dajeeg man ni la amee mbégte, ka ko dégg rek na ci amee mbégte mu toll noone. Te tubaab bi moom xam na ne dellu si gi moom gaaw na lool, ndax moo def la tax dellu si gi gaaw. Waaye sëriñ bi moom yàkkamti wutoon, soññeewul ca lam ko waxee ma muy jeexal, bila mashaqatin wala tasabbubin minni. La dellu si gi di gaaw gaaw gaaw, nga xam ne ñu bari sax dañ ko réyal bay wax 7 at, 8 at. Waaye moom ña ko yóbbu woon moom dellu si gi daa gaaw ci ñoom lool, ndax dafa mel ne ko yor aw xal ci sa loxo. Loole moo tax mu ne dellu si gi moom lu gaaw la ci moom, ndax ci liggéeyam rek la nekk. Moom ñoo koy jàppe ay at di ko wàññi, waaye moom soreliwu ko ak 2 fan ak 3. Moo tax mu ne dellu si gu gaaw la, te itam nag àndut ak benn coono nag. Ku defee na sonn na ci it, nee na sonn ca, te dellu si ga it sabab lu wu ko it nag. Dellu si googu nga xam ne nag àndut ak benn coono te sabab lu ko la wax ne sunu borom maa ngi lay ñaan na nga bégal bépp jullit boo xam ne moo xam góor la, moo xam jigéen la, daje naa ak man ginnaaw bi ma dellusee, wala mu gis ma, wala mu dégg rek ne dellusi naa Daaru Salaam ak Touba. Mbégte moomee nag kon mooy mbégte mi Sëriñ Fadilu doon wax. Kon loolee tey day loo xam ne war nañoo mën a xam ne kon nag yëfi Sëriñ Touba waxtu wu nekk am na loo xam ne dañ ko koo dencal ba waree feeñ rek mu feeñ. Kon ñu ngi sant mboolem koo xam ne liggéey nga ci mbir mi ba tax mu jag, te xam ne ñëpp lañ ko defal, ndax lu baax soo ko defee ñëpp nga ko defal, da nga jariñoo nag tuyaaba ja ak jëf ji nga xam ne moom nga jëf ci la nga war a jëf. Waaye fekk na itam nag da nga ca mën a jàngal keneen ëllëg. Loolu mu doon loo xam ne lu ñu war a mën a royaate lay doon. Di sant mbooleem service yépp nag yi fi teew ak yi nga xam ne teewuñu fi, ndax waa santé waroon nañ fee teew, bokk na ci ñi ci gën a fés, waaye dañu am tuuti ay gàllankoor, te mu doon loo xam ne itam du mën a ñàkk léeg-léeg, ñëpp mënta daje, waaye bis dana ñëw ñu mën koo leeralaat feneen. Di leen sant ñoom itam, donte teewuñu fi, waaye mbooleem koo xam ne ki yëngutu na ci teew, di ngi li ciy sant, di ci boolewaale itam waa commune rurale bi nga xam ne Darou Mouhty ci biir ci commune rurale bi la nekk, te Sëriñ Modou Baax moom Sëriñ Moussa Absa jiite ko. Mu nekk ñoom itam ñoo xam ne waxtu wu nekk dañ ciy taxaw di sonn, di jàpp ci liggéey bi ni nga xam ne ni la ko sëriñ bi bëggee. Ci biir loolu, ginnaaw bi nga xamee ne waxoon nañu démb fële ne Sëriñ Mouhamadul Amin Baara dañ lay seeral cant gi nga xam ne moom la ñu sant président bi nga xam ne moo jiite réew mi, muy président Abdoulaye Wade, ngir lépp loo xam ne def nañ ko ci, wóor nañu ne da koo neex, te am na ci service yoo xam ne moo soññee ba tax na mu mel mu mel ni ci coobare boppam, ci yëg nañ nam ko defee ak ñam ko waxal. Kon loolu cant googee buñ ko ko santee, xam naa ne santaane nañu mboolem ministère yi nga xam ne nag ñoo jiite service yooyee, bàyyiwuñ ca kenn nag. Boole waale ci biir loole ki nga xam ne moo di président Pape Diop, nga xam ne ku am ak yëgle ci sëriñ bi, te màggal gu nekk itam noonu lay def, faw ay ndawam ñëw ci sëriñ bi, teel a ñëw ànd ak moom, won ko itam ak cofeelam ak pas-pasam ci moom. Te loole noonu mu ko defee itam na la ko Macky Sall defee ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci wetu président, ñu ci baree bari. Gis ngeen ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal. Kon loolu ak yëg lay wane ci moom, ab tolluwaay bu rëy rëy lay wane ci moom. Dem na ba ci doomam ji nga xam ne moo di Karim Wade, li nga xam ne moom la ñuy dégg léegi ñëpp xam ko ci ndox mi lim ci jàppalee, loolu itam ba tey lépp dellu na ci cantam googu nga xam ne moom lañ koy sant. Cant gi nag bàyyiwuñ ci kenn ku dëkk ci dëkk bi ak képp koo xam ne woowoon nañ la nga wuy si, te nga xam ne na sëriñ bi bëgg nga wuysee, na nga wuysee, waaye bokkut ak wuy si bu mel ne bii nga xam ne moom la capitaine bi wax léegi. Wuy si ñooñee la ñuy sant.
Waaye nag ku wuy si nu bokkut ak na sëriñ ba wootee woon it, da nga gis safaan bi. Te loolu moom lañ waxoon ci woote ba ne wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. Su fekkee ne sëriñ bi daa woote, sunu borom dafa woote, da ngay yóbbul, yóbbal ba ngay yóbbuloo na doon ragal Yàlla. Waaye ka nga xam ne yóbbuloo woon na leneen lu dul ragal Yàlla, gis na ko tey. Keneen koo defee da nga koo gis. Waaye nag ka rafetal daal, ku nekk sant nañ la ca na nga rafetale ak la nga xam ne moom nga li jëf, te sëriñ bi rek tax, te Yàlla rek tax. Kon dañuy ñaan Yàlla ku lu ca waay def rek man ko ret ji, su déwénee nga man lu ko ëpp, te lu mu rafetoon mu gën koo rafet. Di leen seereel ne suñu xol sedd na ci mboolem ñi nga xam ne ñun noo bokkoon liggéey bi ci biir kër sëriñ bi. Te loolu sëriñ Ousmane nekk ci bopp ba ak daayira yi ak biir kër sëriñ bi ci boppam, nga xam ne moo di bëkk néeg yaak ñeneen ñi ci aju yépp, ak mbooleem bokki sëriñ bi di ay rakkam, di ay doomam ci dëkk bi, kenn ku ne jàpp ne mbir mi yow rek yaa ko mën a jagal. La ko la soppi waxin wa noone rek, nee naa leen kenn ku ne dana ko nangu, nañ ko baaxoo woon a defee ngir li nga xam ne moom la bis bi am tey jii, mu di dikku sëriñ Mouhamadul Amin Bara bi nga xam ne tey jii moo di alxalifatul am li tariqatil muridiya. Kon dañuy ñaan Yàlla fekke ko déwén yu baree bari, waaye itam nag duñu fàtte sant leen yéen ñi nga xam ne nag ñooy yéen presse bi, ñi nga xamee ne ni la ko Mbay tuddee léegi ak Ablaye yi nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne ñu ci baree bari dañoo yëg ne rek Darou Mouhty nii la toll ci yoon wi, nii la toll ci diine ji, nii la bindoo. Te itam loolu am réew boo ca nekkee, barab bu nekk war ngaa xam lan moo di buñ ko doon peese nu po am toll. Defe naa ne ñu ci baree bari loolu moo leen ci dugal, waaye dañuy ñaan Yàlla kenn ku ci ne liggéey ba nga ca yor barkeel dugg ca, te bu ca barkeel duggee itam mu nekk lu yokk loo xam ne fa nga bëgg mu àgg fa rek dana fa àgg. Kenn ku ne la ngay liggéey yaa xam fa nga bëgg mu àgg fa. Tey ñaan Yàlla mboolem rëq-rëq yi nga xam ne dana faral di am ak i tolof-tolof ci diggante ñaar ñu bokk lu ñuy liggéeyee, Yàlla musal leen ci, te Yàlla musal nu ci. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, ndax liggéey bu amul tolof-tolof amut. Waaye nag Yàlla itam am mi nga kaaraangeem te mën naa musal ku ko neex. Kon nag dañ koy ñaan rek yéen itam seen liggéey bi ngeen yor, kenn ku ci nekk mu sàmm la ci, aar la ba nga xam ne tolof tolof yooyu da ngeen ci mucc, nu itam nu mucc ca, ñun ñëpp ñu bokk jublu ci menn mbir, te moo di defar, te moo di ànd wuti jàmm. Te loolu moo doon wax démb itam, Yàlla musal nu ci, mooy mbooloo moo gis ñu ànd te ñu defe ne benn lañu, te xam ne du ñu benn, te Alxuraan dina ko jàngal. Yàlla musal nu ci, fexe ba ni mu nu digale rek nu doon benn, nu doone ko benn, te doon benn googee doon sunu njariñ tey, doon sunu njariñ ëllëg. Yàlla na ko Yàlla defal te boole ko ak mu jàmm joo xam ne dana daj réew mi yépp, daj réew yi jullit yépp, daj àdduna bi yépp. Yàlla may nu fekk ko déwén ak jàmm, te moom mi nga xam ne lu ko neex mu def, su ko neexee man na kenn ci nun du manqué, kenn du ci nun du manqué. Yàlla nu ko defal te mu ànd ak jàmm, mu ànd ko wér ak kattan goo xam ne dana mën a defaat lu raw li nga xam ne moom lañ defoon, di ci wut ngërëmul sëriñ bi, di ko ñaanal Yàlla moom sëriñ Cheikh Khady mu gën a yàgg te gën a wér, te sumb yépp mën a àgg, lu mu àggal mu mën a sumbaat leneen. Waaye itam nag ñu def ko itam ci ginnaaw sëriñ Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ne moom itam dundalaat na cosaan li, bis bi dellu na ca na nga xam ne li moom la ñuy faral di wax ne histoire dafay juraat doomam wala histoire dafay dellusiwaat, loola rek lay tekki. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon mbokk yi, lii lañu leen indiloon ci màggaluk Daarul Muxti 2008, mu amoon ci 17 ci weeru août, dëppoo woon ak 15 ci aw baraxlu. Ñu di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm, te ñaan sunu Borom mu fekke leenu màggaluk déwén nun ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.